Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Yaakaar naa su amoon Yàlla du ko fàtte. Ak ni mu rëyee ak niñ koy jàngalee nit ñi, su amoon Yàlla du ko fàtte. Su amoon Yàlla du ko bañ a mentionné. Parce que dafa bokk ci li gën a rëy lu ñuy jàngal jullit bi.
Muy mbugalu bàmmeel.
Alors dafa bokk ci li ñuy gën a tiitalee jullit bi, maanaam yow sa dund gi, sama dund gi, dund ma Sàmba, dund ma Demba, lépp dañ koo tënk ci mbugalu bàmmeel. Loo def suba ngoon.
Moo ma tax a bàyyi, damay dem Pape Diouf ñëw ñu ne ma xaraam safara.
Te maanaam boo dee ñu ne la safara si ci bàmmeel bi lay commencé.
Waaw. Mala yi xottee ko yooyu.
Léegi. Xaaral ma indi la concept bi de façon générale, ma defal la benn résumé ci lan la ñuy wax ci mbugalu bàmmeel. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, li ma lay wax nii nag résumé la, maanaam synthèse la de beaucoup de hadith ak ay waxu borom xam-xam, mais dama la koy jox ci quelques minutes. Dañ lay wax ne nit ki su deewee, malaayka yi suñ ko dugalee ci bàmmeel bi, dañ ko, wala nit ñi suñ ko dugalee ci bàmmeelam bi, malaayka yi dañ koy delloo si waatal ruuxam bi mu nekk di dund. Et moom sax dafay dégg seen tepp teppi tànk yi, maanaam seen dox, seen yëngatu yi, mu ngi koy dégg bu ñuy dem. Léegi malaayka yi suñ ñëwee dañ koy yee ne ko: "Kan mooy sa borom?" Mu tontu wala mu faussé. Kan mooy sa yonent? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa téere? Mu tontu wala mu faussé. Lan mooy sa xibla? Mu tontu wala mu faussé. Et puis bu réussir examen boobu, ñu daal di ko indil jëfam yu rafet, mu meloo benn meloo jëmm ju rafet, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Bu fekkee échoué na ci examen boobu, malaayka yi dañ koy dóor benn marteau boo xamante ne marteau bi ñu ngi ko jëlee safara, te moo gën a diis mbooleem bombe atomique yoo gis nii nag ay Mégatonne safara lañ koy dóor.
Wallaay.
Bu ñu ko dóoree, ñu ne dafay dugg ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu duggaat ba ci suufu juróom-ñaar, génnaat, ñu dóoraat, mu dugg ba ci suufu juróom-ñaar, deewaat, génnaat. Léegi nag bu paree, ñu doog koo indil jëfam yu ñaaw yi mu doon def ci kaw suuf, mu meloo melokaanu jëmm ju ñaaw gu am xet gu ñaaw, mu ñëw toog di ko wéttali ba bis penc. Cheikh Ahmed, première question, te bëgg naa nga tontu ma ci.
Waaw.
Bàmmeel bi ñuy suul nit ñi, bu xóotee ba xóot, 2 mètres wala 1 mètre 50 wala 3 mètres lay doon. Am na ay underground yu ñuy tabax, bunker atomique yi nga xamante ne président yeeg nante yi dañ koy am. Hassan Nasrallah rek, biñ koy rey, bunker bi mu nekkoon 30 mètres la sous terre. Actuellement Iran seen missile yi am na bunker kii souterrain yoo xamante ne 500 mètres la sous terre, moo gën a xóot bàmmeel yi kon. Donc bu doon bàmmeel yi mooy àllaaxira wala bàmmeel yi mooy barsàq, kon bunker yooyu moom weesu nañ barsàq. Ñaata bàmmeel ñoom ñooy sulleeku? Moo xam ay mbër ñoo dem pour suul fa gàllaaj, moo xam bàmmeel bi dafa màbb, moo xam taw bi moo ko kii. Ndax mës nga gis, Cheikh Ahmed, benn bàmmeel bu sulleeku nga gis néew ba fa tëddoon changé tëddaay wala mu changé toogaay? Su dee am na, wax ma.
Non, amut.
Amul benn bàmmeel bu mës a sulleeku ñu fekk néew ba changé toogaay, wala ñu fekk ko mu toog, wala ñu fekk ko mu tëdd, mu changé tëddaay. Niñ ko tëralee woon noonu lañ koy fekkee. Bu fekkee ku suuf di lekk la, ñu fekk fa ay yax. Bu fekkee ku suuf du lekk la, ñu fekk fa ñu ko suulee woon. Léegi bu fekkee dañu ne buñ la dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi da day tànc, Cheikh Ahmed, ñi nga xamante ne dañuy dee ci lakk wala ci bombardement yi gars yi di def nii, nga xam ne dañuy néew bi dafay carbonisé wu, wala ñi nga xamante ne nii comme indien yeeg chinois yi di lakk seen néew yi ba nekk doom, ñu dugal leen ci benn pot teg leen, ñooñu naka lañ leen di mbugalee mbugalu bàmmeel? Naka lañ leen di tàncee?
Mais est-ce que loolu laajul beneen façon ngi dégg-dégg ne boo xasee dee ba ruux bi dem, jëmm ji foo munti nekk, Yàlla dalay jàpp téye la, defal la bagage quoi? Est-ce que du loolu leen bëgg a wax?
Ñoom li ñu wax wute na ak loolu. Ñoom dañ ne buñ la suulee dañ lay delloo sil sa ruuxu, malaayka yi ñëw ci bàmmeel bi.
Man nag dama leen bëggoon a laaj, bu fekkee suuluñ la nag?
Waaw, loolu laa bëgg a wax léegi. Bu fekkee nit ki dafa dee ci géej, comme ñiy dee ci barsàq, barsàq yi jën yi lekk lañ, ñooñu amuñ bàmmeel, naka lañ leen di kiyee? Wala ñiy dee ci àll bi, njaay àll yi lekk leen, gaynde yeeg kii yi, ñooñu naka lañ leen di defalee mbugal bàmmeel? And bu fekkee ne comme momie yi ñuy def ci Firawna, momie égyptienne yi nga xam ne amuñu bàmmeel, dañ leen di momifier, ñooñu naka lañ leen di tàncee? Ban malaayka mooy ñëw? Ndax mës ñoo gis malaayka bu ñëw dekkil leen, tànc leen ak yu mel noonu?
Kon de, kon su if that is the case, kon Firawna amul mbugale bàmmeel parce que kenn mbugalu ko, mu nga tëdd benn place rek.
Ah, chinois yi ak indien yi amul mbugalu bàmmeel tamit bëri nañ, dañuy lakk seen néew yi, incinéré leen, def leen ci kaas wala ci benn pot, teg leen foofu seen biir bureau yi wala seen néeg.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar, di ñaan suñu borom boole ñu sàmm, saxal ñu ci njub, wante suñu borom boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy di def li nga xam mooy tadabbur ci ay alxuraan yi, di ci bàyyi xel. Ok, suñu borom subhanahu wa taala mooy joxe misaal ci ñaari aay yoo xam ne nuroo nañ, ci ñaari nit yoo xam ne wute nañ. Ok, ñu ci mel ni ñoo xam ne dañoo ñeme bàkkaar, bu ñu defee bàkkaar dañuy layal bàkkaar yooyu nga xam ne dañ koo def, ak nit ñoo xam ne dañoo ragal bàkkaar. Ok, dañoo ragal bàkkaar. Ki ragal bàkkaar nag mooy ki nga xam ne dafa xam ne lii bàkkaar la, lii dafay jur merum Yàlla, lii da koy indil ay jafe-jafe fa nga xam ne fa la jëm. Ok, wante ki nga xam ne moo faalewul bàkkaar, koo xam ne mooy layal ay bàkkaaram, mooy koo xam ne dafa nar a alku. Te loolu yoon yi nga xam ne mooy yoonu tasawuf fi, boo ci nekkee moom da ngay dañ lay ñemeloo bàkkaar, dañ lay ñemeloo bàkkaar, te loolu alkaange la lay jural. Ki la xupp ci safara ba nga ragal safara ba daw ko ba mucc ci safara, kooku moo la sauvé, kooku moo gën ki la ñemeloo li nga xam mooy safara ba nga ne cërëx tàbbi si, te boo si tàbbee da ngay alku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moom misaalam mu ngi mel ni koo xam ne dafa ñëw ci ginde gi muy ginde nit ñi, di leen jëlee ci lëndëm di leen jëmee ci leer. Koo xam ne dañoo taal ab sebbu safara buñ taal, paxum safara muy sëlalari, ngay gis li nga xam ne ñu ngi naaw, dañuy daw di tàbbi ci safara si. Mu ne moom dafa yor ab loo xam ne moo leen di sauver, di leen ëpp, di leen dàq pour ñu bañ a tàbbi. Wante nag am ñoo xam ne foo jaar dinañ tàbbi. Waaw kay, foo jaar ñu buruxlu, ñoom ñooy tàbbal seen bopp ci safara si. Te mooy yoonu sufiyanke yi, ku leen topp loolu moo leen di dal. Sunu borom subhanahu wa taala muy joxe misaal ci aaya bi nga xam ne mu ngi nekk ci suratu Ali Imran. Suñu borom mu ne wallazina iza faalu faaxishatan, mu ne ña nga xam ne bu ñu defee loo xam ne ab ñaawteef la, aw zalamu anfusahum, wala ñu daal di tooñ seen bopp. Ndaxte nit ki mbir yi muy def, comme liñ la naan lii ku ko def da lay jural mbugalu bàmmeel, loolu boo ko defee yow yaa say jafe-jafe yaa koy indil sa bopp. Aw zalamu anfusahum, wala ñu daal di tooñ seen bopp, zakarullah, dañuy fàttaliku Yàlla. Kon nit dina def bàkkaar, jooy bàkkaaram boobu, tuub bàkkaaram boobu, bàkkaaram boobu jëral ko texe. Wante nag bu jàppee ne lii moom garaawul, boo ko defee non, gars yi dañuy sóob rek, li ñuy wax moom loolu amul. Buñ naan lii boo ko defee da lay jural lii, da ngay am ay jafe-jafe, da ngay dem safara, non, loolu gars yi ñooy wax rek, dañoo soxor, waaye Yàlla soxorul. Xam nga sufiyanke dem nañ si ñoo xam ne dem nañ ba gëmloo nit ñi ne maanaam mbugalu safara sax weddi nañ ko. Waa kay, jàpp nañ ne Yàlla moom du jëm nit bind nit di ko lakk, wala ñëpp àjjana lañ jëm. Ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu bon la. Kon suñu borom mu ne ñii bu ñu defee lii dañuy fàttaliku seen borom subhaanahu wa taala, fastaghfaru, ñu daal di jéggalu li zunubihim, ñu daal di jéggalu seen ay bàkkaar, tuub di ko jooy. Te ñu xam ne nag wa man yaghfiru zunuba illa Allah, te ñu xam ne amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Wante gars yi da ngay gis koo xam ne comme liñ fi doon wax keroog, koo xam ne nee na ay liggéeyal nit mooy tax a mucc, wante même boo doon jaamu Yàlla sax doo mucc. Xoola xeetu pas-pas yooyu noonu sufiyanke yi gëmloo nit ñi. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun, te ñoom duñu xuus, duñu continuer, duñu nekk ci li nga xam ne moom la ñuy nekk, te ñoom ñu ngi boole koo xam. Léegi sufiyanke ku la ñemeloo bàkkaar, ku la ne lii axadis bu leer nañu ne lii day jur mbugalum bàmmeel, lii day jur merum Yàlla, lii nga daal di koy weddi. Waaw, léegi sax koo xam ne moom santaane ak Yàlla bu leer naa ñu bàyyi ko, koo xam ne par exemple koo xam ne bàyyi na julli te gëm na ne day texe, kooku ci xoola kabaa'iru zunub bu mu nekk, xoola bàkkaar, xoola kufr googu kooku nekk.
Ba pare nag naan Yàlla na ci dee. Suñu borom mu ne duñu xuus ci li nga xam ne moom la ñuy def ci ñaawteef googu. Waa kay, duñ ci xuus boole kook ñoom ñu ngi xam, wante ñii dañuy xuus ci loolu xam ba pare nag naan di dàggasante nag ci loolu, taal sa débat TikTok naan mbugalu bàmmeel amul. Allahul mustaan. Gis nga kon ki nga xam ne moo xam ak ku xamul du yem. Moo tax nit ñi dañoo war a dem jàngi seen diine, xam ko. Bu ko defee ñu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam dafay tegu ci xam-xam, tegu ci yoon woo xam ne yoon wu leer la. Képp ku ko def di nga waaj wan ginnaaw sufiyanke, wan ginnaaw tarixa yu bon yi nga xam ne dafay sànq doomu adama, nga daal di tënku ci li nga xam ne mooy ci alxuraan ak sunna. Aaya bii nga xam ne nag moo ci topp nekk ci al araf, bu ñëwee di nga gën a gis ne ñi nga xam ne ñooy layal ay bàkkaar, ñi nga xam ne ñooy kalaasu Ahmed Cissé gi. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo nar a texe, ñi nga xam ne dañuy ragal bàkkaar di daw bàkkaar. Lépp lu ñu ne lii dafay indil jafe-jafe ki nit ki ci bàmmeelam, ci àddunaam, ci awmal xiyaam, mu daal di koy sori. Kon kooku mooy ki nar a mucc, ndaxte sunu borom subhaanahu wa taala moo bind jaami, moom leen daf leen a yërëm. Lépp lu leen indil jafe-jafe ci àdduna, ci àllaaxira, da leen koy xamal, moytuloo leen ko. Léegi nag ñi nga xam ne ay seytaane lañ yoo xam ne dañuy lekk ceebu jën di naan ataaya, ñoom ñooy toog di ñëw di ñemeloo nit ñi bàkkaar, naan di weddiloo nit ñi loo xam ne ki nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yónni jox ko njub wax na ko, ñëw di weddi axaadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen xeet gi ci nga xam ne ñu ngi am taxawaay ci li nga xam mooy bàkkaar mooy ñan?
Yoonu alkaange ñi muy wax naan wa iza faalu faaxishatan.
Suñu borom mooy
Ñii ñee bu ñu defee faaxisha dañuy fàttaliku Yàlla, jéggalu seen bàkkaar, wante ñii wa iza faalu faaxishatan qaalu wajadna alayha abaana, ñu ne ñun di dañ cee fekkoon suñuy waajur yi ñu koy def. Ok, Yàllaa ñu ko dogal, Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal si ñun, mënuñ kaa bañ a def. Di layal seen ay bàkkaar, di tuumaal borom bi, te dañoo waroon tuumaal seen bopp, jéggalu seen ay bàkkaar. Waa kay, wajadna alayha abaana wallahu amarana biha, ñu ne Yàlla moo leen ko digal. Waa kay, kon gis nga kii mu ne bu doon ne mbugalu bàmmeel am na, Yàlla wax ko. Kon kii mu ngi ci ak alkaange gu leer nañ ba pare nag jàpp ne alkaange googu noonu moom mu ngi koy jéem a tuumal borom bi subhaanahu wa taala, te suñu borom sell na ci loolu, te suñu borom moo yónni yonent saa sallam jox ko waxloo ko lépp li nga xam ne wax na ko, te nee na kii du waxee bànneexu ba kanam, lépp lu mu wax moom suñu borom moom moo ko waxloo. Ok, kon ñu ne Yàlla moo leen ko digal. Suñu borom subhaanahu wa taala mu ne leen qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Yàlla du digale ak kàccorte, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddi ay alquran, weddi xadiis yi, topp ay bànneexu bakkan, naan da ngay dem di def lu la neex te Yàlla du mbugal kenn. Loolu Yàlla du ko digle, te loolu yoonu safara la. Loolu mooy mbir ko suñu borom tontu na leen, suñu borom nee na leen moom du digle li nga xam ne mooy fahsha. Suñ kon li am mooy lan? Kon ginnaaw Yàlla digale woo ko, ñoom seytaan moo leen ko digal wala ñu topp seen bànneexu bakkan. Suñu borom mu ne leen ataquluuna ala Allahi ma la taalamun, ndax xam da ngeen ne waxal Yàlla lu ngeen xamut. Kon lii moo am nag, li am mooy ñii dañuy waxal Yàlla loo xam ne Yàlla waxu ko, dañuy waxal Yàlla loo xam ne xamuñ ko. Képp ku leen topp ñu ànd ak yow daal di alku, daal di torox. Kon ki muus mooy ki nga xam ne dafay moytu safara, lépp lu ñu ne lii dafay tàbbale safara, te li koy wax nag mu nekk ay ci yoo xam ne dafa am ay cislaay, nekk lu dëggu, parce que gars yi dinañ la wax loo xam ne dinañ la wax loo xam ne nee la lii boo ko defee da ngay tàbbi safara, fekk loolu suñ borom wàccee woo ci benn lay. Waa kay, loolu mooy mbir mi. Ginnaaw ga nag li nga xam ne Yàlla wàccee na ci lay, ñu ñëw bëgg la kaa weddiloo, gëm loola loo xam ne Yàlla wàccee woo ci lay. Loolu mooy yoonu tasawuf, loolu mooy yoonu sufiyanke. Waa kay, kon li nga xam ne am na lay, nga xam ne lii dafay jegeel nit ki safara, nit ki da kaa war a sori, jéem a xam li nga xam ne moo koy jegeel àjjana, mu daal di koy góorgóorlu ci loolu, bañ a jéem a wut ay explication, bañ a mel ni Iblis. Waa kay, Iblis Yàlla da kaa digal mu naan ko c'est-à-dire nangam ak sangam. Am na ci nit ñoo xam ne nag nii lañ mel, ñoom dañuy bàkkaar ba pare di layal bàkkaar yi naan ñun dañ cee fekk suñu maam yeeg wala Yàlla dogalu nag ci ñun mënuñ kaa ñàkk def ak ay xeetu lay yu nekk, fekk loolu seytaane moo koy dugal seen bopp. Bu ñu góorgóorloo moytu bàkkaar yooyu dinañ dem jub, topp njub, topp lu baax. Kon nit ki lii la war a def, góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ko suñ borom sant, li nga xam ne tere nañ ko ko mu daw ko, ragal ko. Wante nag yoonu tasawuf moom dañoo contraire ak l'islam. Lépp lu l'islam digle santaane ko, njëriñu doomu adama bi nesi bu ñëwee dinañ fexe ba dindi loolu ci loxoom, dinañ fexe ba daggaloo la sa seenu or bi, takkal la seenu përëm.
Waa kay, dinañ fexe ba sànni loola sa billet bii nga xam ne billet bu authentique la, bu baax la, jox la faux billet, buñ la jàppee nga torox alko. Kon loolu mooy yoonu tasawuf, nañ ko sori, nañ ko wan ginnaaw, ñu jàpp ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna. Waa kay, te xam ne ay doomi aadama lañ, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bu ñu juumee daal di def ñi nga xam ne suñu borom tagg na leen ne dañuy tudd seen borom, jéggalu seen bàkkaar, te xam ne amul kenn ku leen jéggal ba seen bàkkaar ku dul borom bi. Loolu dafa bokk ci li nga xam mooy ngëm Yàlla nit ki. Waa kay, mooy li Ibrahima waxoon, mu ne suñu borom laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar bisu yow mu diin, bisu fay ba. Wante yaakaaru ma ne su ma bokkee ci njabootu diw damay texe. Loolu waral nga bàyyi santaane Yàlla yi. Ok, kon Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp, dëppale ñoo alxuraan sunna, dëppale ñoo ngërëmam, musal ñu ci tasawuf ak lépp li nga xam ne dafay toroxal di alak ki nga xam ne mooy doomu aadama bi. Barakallahu fikum, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.